Salaam salaam, jërëjëfe Baay, jërëjëfe Baay, jërëwal ak Cheikh Mamour Aïssa Ruuhullaahi. Di ñaan Yàlla si at mu bees mi di atum julliti, Yàlla na Yàlla xiir ñu sa lam bëgg ak la mu gërëm, Yàlla wattuñu, Yàlla tey suñu loxo, def ñu jaam yi mu gërëm, jaam yi mu toppul dara, jaam yi yërmandem jiitu suñu mbugalam. Yàlla ñu Yàlla fegal bépp ay ak borom aywa, Yàlla ñu Yàlla fegal bépp musiba ak balaa. Yàlla nañu Yàlla jox suñu càkkuteef si zaahir ak si baatin. Yàlla na Yàlla raxas jikko yi, Yàlla raxas xol yi, Yàlla dàkkal ñu kañaan, Yàlla musal ñu si bépp feer bu nekk diggante asamaan ak suuf. Yàlla nañu Yàlla faat si bés bi gën suñuy bés, mu yóbbuñ sa këram nga aljanaam nga si wetu soppeem ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba ak yonente yi ñu dëkkaal ak ñoom. Yàlla dàkk fi mbas mi, dàkk si bépp mboolem àdduna. Di ñaan Yàlla tamit nañuy laayante biir, di yéenante jàmm, ndax loolay jullit am itte si jaamu Yàlla yi. Yàlla mën nañu, Yàlla nañu ko Yàlla defal si barki ñooñ Huud, barki ñooñ Hudaybiya, barki Kaaba ga sa Màkka, barki alxuraan ak kim ko watal ak ñi mu ko watal si ñun, barki Seydina Aliyun sama turando, barki Omar, barki Kaaba ga sa Màkka, barki Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu, barki Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiallahu taala anhu, barki Jawartu Kamal, barki yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.